Waaw.
Ñu ngi lay ziar, di la nuyu.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Di la baalu àq, di la ko baal.
Coach Lamine.
Yàlla nañu Yàlla boole jéggal.
Ana waa Géejawaay?
Waa Géejawaay ñu ngi fi, ñu ngi si jàmm.
Ana madame, naka la def? Mu ngi si jàmm mbaa?
Ñu ngi si jàmm bu baax. Kooku mu?
Abou Ndour la.
Ah, Abou Ndour.
Waaw, ñu ngi lay ziar lu bëri.
Waaw, maa lay ziar bu baax a baax.
Yaa ngi en direct ci émission bi.
Waaw.
Mu mel ni tey nee nañ le 21 kii la quoi, mars. Ndax bu ñu waxee le 21 mars, Lamine, amul lum lay fàttali?
Lu may fàttali ci làmb?
Ci làmb, waaw, rawatina mu nekk 2010.
Waaw, loolu tey ji leen rek la may fàttali ci làmb, ndax dañ see amoon victoire bu rëy bu neex, mooy diggante Balla Gaye Modou Lo.
Ah bon, ah bon, victoire bu rëy te neex.
Waaw, ndax fekk la fekk boobu Modou ci ay digg ndëndëm, ñëpp naan Modou Lo Balla Gaye, te Modou musa daanu, mu ngi woon ci 14 victoire.
Waaw, 14 victoire si.
Ñëw jour boobu Balla Gaye ko njëkk a laalal su tax mu njëkk a dégloo muñal. Mu nekkoon jour bu neex boo xam ne tey jii mën naa ne ba léegi sax xëy na xam naa gars yi koor gee tax statut yi gisuma ko sax, damaa xoolagul statut.
Statut yi, waaw. Ko koor gi moo leen jàpp de ah.
Waaw, ba léegi gars yi dañ koy féete.
Ba léegi gars yi dañ koy féete. Mais yow boo buñ doon ñëwaat fàttaliku boobu combat, naka ngeen ko waajalee boobu? Yaa ngi nekk coach volley Balla Gaye wala?
Non, boobu nekkuma woon entraîneur, boobu ñu ngi doon ànd.
Boobu yaa ngi doon ànd ak moom ak yooyu, mais boo doon fàttaliku combat boobu, naka ngeen ko waajee, Lamine?
Entraînement rek, ndax Balla Gaye moom, wax dëgg Yàlla, ñun ànd ak moom tey jii, Lamine Golo moom tey jii ku ko xam ci Balla Gaye moom loo ko xamee muy man moom Baye Ma Ndiaye la woon ak commissaire. Ñun ñëpp ñoo daan bokk di entraîné ndoo, di ànd ak moom fu heure amee combat ñoo koy gunge, surtout si maag Baye Ma Ndiaye. Waaw, wax dëgg Yàlla, entraînement yi moom mën naa ni dañ see dajoon ay coono, ndax boobu soo xoolee da koo préparé ba ci digg bi mu feebar. Bi combat bi des 3 mois, fekk mu doon combat bu métti, mu feebar, si la njëkkee dem États-Unis. Waaw, si la njëkkee dem États-Unis, am fa un mois et quelque, si la ñëwee.
Ah. Kon dafa mel ni
soo xoolee combat boobu sax, Balla Gaye bi muy nekk États-Unis ba bi muy ñëw neexaw ñu maa moom.
Ah bon?
Waaw, ndax làmb jooju am na lu bëri loo xam ne wax dëgg Yàlla moom Modou Lo bu njëkk ba kumpa la ma ci fekkoon, ndax maa ngi moom neexoo ñu woon.
Ah bon, lan aha.
Waaw, ndax xam nga maag Balla Gaye lii ñu nekkee nii, maag moom dañ cee yàgg, ñu ko xamul doo xam nag.
Waaw.
Mais maag moom am xuloo juboo moom dañ cee yàgg.
Xuloo juboo, waaw.
Waaw, soo xoolee combat moom Modou Lo bi sax, su ma juumul. Toog nañ ba jouru combat bi. Maa ngi nuyu au passage ñoom Adama Ndiaye Daas Fallou ay Fallou nay metti ñoom Thier. Ñoom ñoo ma woo ne ma lu munti xew da ngaa war a ñëw, yow loo munti joteeg Omar Lamine. Combat bi ba mu koy jël yàgg moom la woon, yéen a si nekkandoo ak loo leen mënti jote, ñëwal nga ñëw ci combat bi. Maa ngi faat jour boobu Adama Ndiaye moo ma jël si sax sama kër jour combat bi. Yóbbaale yóbbu ma stade, ñu ànd kër Doubales mu per moom sax bi ma gisee si jour combat bi daa reetaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Xam naa dana noonu kii du waaj bari ko mu reetaan, teewul ñu ànd si convoi bi dem ñëwaat. Wax dëgg Yàlla suñu borom defal ko ndam, ñun ñëpp kontaan.
Ba nekk làmmiñ nekk loolu amul problème. Mais yow, combat boobu, lan moo daan mu Modou Lo ci combat boobu nga yaakaar?
Lan moo daan Modou Lo? Balla da ko gën a doole, entraînement.
Entraînement.
Waaw, ndax wax dëgg Yàlla Modou Lo la foog tey jii dafa ñëw, Balla Gaye gën koo puissance ci combat boobu. Waaw, li ko gën a daan nag loolu la tamit, ndax combat boobu gisuma ci gàllaaj, gisuma ci lépp, ñaan am na ci nag gaa. Mais doole la ko Balla Gaye ñëw imposé ak puissance am.
Waaw, maanaam Balla da ko ëppoon kii quoi, doole ci combat bi.
Waaw, da ko ëpp doole nag combat boobu, soo gis xam Balla Gaye da ko ëpp doole quoi.
Ah, mais dégg nañu Modou barki dem ci plateau Bantamba, mu ne xam na li ko daan, ñaari defet yi mu am ci Balla, xam na li koy daan. Ñu bëri nee nañ sañ-sañ bu ëpp bokk na ci li daan Modou devant Balla. Yow pour yow, xam nga Modou, xam nga Balla, pour yow Modou ak Balla kan moo mën?
Waaw, loolu dëgg la. Loolu Modou Lo li koy gën a rey nag ci loolu la, ndax heure bu ko Omar gëddee day taxaw. Modou Lo heure buy bëreeg Omar day bañ a arrière.
Waaw waaw waaw.
Te bañ a arrière boobu moo koy daan. Omar kum ci gëdd nga taxaw. Jàppal su yegsee sa kaw balaa ngaa xalaat mu am li mu bëgg.
Mu daan la.
Gis nga Eumeu Sène mi, soo gisee li tax muy daan Balla Gaye tout le temps, loolu la. Heure bu gëddee Balla, heure bu ko Balla Gaye gëddee, day def riposte. Su Balla Gaye gëddaatee daw naaw, mu arrière def véhicule freiné, doog a xeex ak Balla Gaye, goranteeg moom ci kaw. Mais Modou Lo tey ji yàgg na di am ànd ak Omar, yàgg nañ bëre mbapat, Omar di bëre luur, muy bëre lese. Mais moom xamul Balla Gaye quoi ba léegi, man dama ko koy wax.
Ah, xamul Balla Gaye.
Waaw, xamul Balla Gaye, ndax moom su xamoon Balla Gaye, heure bu Omar si qualité Omar am na xeetu fukki xeetu bëre yoo xam ne mën na daan Modou Lo.
Ah bon?
Du ma ne Modou mënu koo daan de, ndax Modou mbër kaamil la, amul tamit loo koy naataambale. C'est que làmb la rek.
Waaw.
Tey jii Balla Gaye ngi nii, Eumeu Sène daan na ko ñaari yoon, te chaque jour damay toog naan Eumeu Sène mënu ko. Waaw, ndax dama naan xëy na Omar mooy bëri, Balla Gaye booy bëri ay erreur yoo xam ne nii digaluñ ko ko. Tey jii Modou Lo loolu moo ko dal ci contre Balla Gaye.
Ok.
Day ñëw 100%, daa wóolu boppam de trop, de trop, de trop. Te xëy na Omar da ko dàq koo bëre, mais Omar da koo gën a puissant. Léeg-léeg bëre bi day yegg foo xam ne ni puissance dafay feeñ. Loolu mooy sonal Modou Lo chaque jour heure buy bëreeg Balla Gaye.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Mais bu Yàlla dogal nañ ñoom ñaar ñëpp bi ñu bëree ak ñoom ñaar ñëpp di dégg nañu roi des arènes. Balla moo ko njëkk a dégg 22 avril, waaw.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp waaw, Dañ koo mérité nag, dañ koo mérité ñoom ñaar ñëpp. Ñoom ñaar ñëpp wax dëgg Yàlla mérité nañ ko, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, macha Allah.
Waaw, mais mérite bi sax doon roi des arènes Balla Gaye bettul Sénégal.
Waaw.
Ndax war na koo mën a ne, ndax doomu champion la te gudd na, rëy na, macha Allah. Mais Modou Lo mi nga xam ne nii tey ji à sa taille ak corpulence am, ñoom ñëpp kenn xalaatul woon roi des arènes u Modou Lo. Kooku moo ko gën a mérité sax, man su ma doon jox mérite.
Macha Allah, macha Allah. Ah, Modou moo gën a mérité Balla quoi, roi des arènes.
Waa, ndax xam nga ndax tey jii mooy li ma wax rek, xam nga doon roi des arènes u Balla Gaye du mbetteel, du surprise.
Oui.
Ndax ku xam combat am, xool ku xool tey jii parcours am, da ngay xam ni kii lii mu nekk nii mérité na plus de roi des arènes.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Mais Modou Lo, ku xool à sa taille, à sa façon de lutter, da ngay xam ne tey jii doon roi des arènes bi ñafe moo ko fa yóbbu, ak tey jii muy surprise tamit.
Oui.
Ndax kenn xalaat ko woon ci moom.
Macha Allah, macha Allah.
Oui.
Mais kontaan nañ bu baax, Lamine.
Maa leen gën a kontaan di nuyu sa plateau boobu yëpp, comme te rajo ngeen ma kii ngeen ma woo téléphone, xaw ma ñu fa toog.
Waaw.
Waaw, mais
Gakou 2 la ak kii di Ibulaay, Gakou 2 sa poulain.
Ah ok, Gàkko Ibu, maa ngi koy nuyu, Ibulaay.
Waaw, Ibulaay tam.
Gàkku.
Waaw, ma sànni ko si benn kàddu, gis nga Ibulaay.
Lamine, waaw.
Gàkko 2 moomu xale la te daa def ci làmb lu baree bari.
Waaw.
Te am na foo xam ne nii xëy na li may wax rek, nit ku nekk sunu borom daa tudd sa yoon ni nga koy ni muy jaaree.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ñii seen yoon day gaaw, ñii seen yoon day yéex.
Dëgg la.
Xëy na tey jii ku mel ni Gàkko 2 tey jii lim ci daan ci ay ndaanaan. Kenn ñu booy fii dégg ci kaw yëpp daanuñu ko. Mais xëy na sunu borom moo tuddee làmbam nii. Moom it muy ku am jom, ku am ngor nag, ku mën a muñ.
Oui.
Kenn xamul lu ko neex ak lu ko naqari, kenn xamul lu mu bëgg ak lu mu bañ. Mais Ibulaay, damay ñaan ngir jëmmi Sëñ Tuuba, ngir jëmmi weeru koor bi, damaa bëgg nga dox combat am, wutal ko combat ku ci mel ni ay Nandi Fall, yooyu yëpp ay moromam lañ. War na mën a bëreeg ñoom.
Mu ngi ñu ngi wax sax waxu lay Pythagore.
Waaye ñooñu ñëpp, Gàkko 2 mën na bëreeg ñëpp. Ndax Non, Gàkko 2 léegi ancien la si làmb, war na mën a bëreeg ñëpp.
Mën na bëreeg. War na mën a bëreeg ñëpp.
Kum ci bañul waroo koo bañ. Ñooñu ñëpp kum ci bañul waroo koo bañ, ndax ñoom ñëpp kenn ëpp ko ci victoire. Waaw, kenn gënu ëpp ko ci victoire te moo leen gën a néew ay défaite. Te Gàkko 2 ay défaite am taxul ñu naan défaite. Ñi ko daan ñëpp ay jëlu yaa seex, ay Yàllaa leen ñëwal rek, xëy na mu war a ñàkk ñàkk, mais du lu dañ koo mën wala dara.
Mais kontaan nañu waaye Lamine, merci beaucoup waay, jërëjëf vraiment.
Maa la gën a kontaan Abou.
Nga nuyu ñu waa Jërëjëf, jërëjëf.
Merci Lamine, jërëjëf. Kontaan nañ si
Merci beaucoup, merci. Laataa ñu dem régie publicité, mais li coach wax xam daw na yaram.
Ma koy nuyu au passage.
Waaw.
Suñu coach la, nit ku baax la. Ni mu waxee nii noonu la mel, yéene lay demee. Moom même bu ngeen xuloo sax, ci yéene bu ëpp lay yéene xuloowee.
Ndeysaan.
Ku si am combat boo entraîné wul day xuloo yow.
Ndeysaan.
Moom noonu la mel, ni mu mel nii noonu la mel.
Noonu la mel.
Moom dafa am yéene quoi. Dafa am yéene si ñun ñëpp. Ku si am combat da ciy sonn. Da ciy sonn di jël otoom di la yóbbu entraînement din fu nekk. Xam nga ñoo ngi koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal ak famem, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax. Li muy séntu si école bi, li muy séntu si carrière am moom tamit. Xam nga si liggéeyam ak lépp Yàlla defal ko ko. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax a baax.
En tout cas wax na ko fa mu ko war a waxee. Ndax Ibulaay ak nii toog di promoteur di am journée boo xam ne feesagul, am yéen bu baax ah ne am yéene bu baax a baax ci yow. Gis nga muy wax ñu nga waxu laay Pythagore rek keneen, waaye tamit fii Alburax, xam nga démb rek. Ndigal ak at mi fii la taxawee.
Waaw.
Dañoo def émission pare jaar kër Baye jox leen avance. Kon nag fi mu ko waxee vraiment fii la ko war a waxee, te am nañ yéene ne am nañ yàqin ne mën nga fi jóge rek. Sa combat taxaw.
Waaw.
Parce que li wax ji coach wax vraiment daw na yaram.
Même Baye sax mi ngi ma doon ut, mi ngi ma doon dox, mi ngi ma doon utal adversaire.
Baye Ndiaye.
Waaw.
Waaw.
Vraiment wax ji coach Lamine wax.
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage. Ñu ku baax quoi. Wax dëgg Yàlla, ku baax la. Li ma xaw metti rek mooy keroog bi may yëgal ngénteem. Dama fekkul Dakar quoi. Mais maa ngi koy ñaan bébé bi, Yàlla na ko Yàlla may gudd fan ak wér, mu dem ba sut ay waajuram fan.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, li mu wax moo nekk. Te xam nga li mu la wax. Dara nekku si, mooy que ni tey Modou Lo sax mu nekk roi des arènes sax, moo gën a nekk betteel ci nit ñi que Balla Gaye. Parce que Modou Lo, taay bi mu am ak adversaire yi mu bëreel. Xam nga tey ku bëreek Lac de Guiers ak taay bi mu am. Ku bëreek Balla Gaye ak taay bi mu am.
Bombardier.
Ku bëreek Gris Bordeaux ak taay bi mu am.
Bëreek Yóbbu ko ñaari yoon ardo.
Ku bëreek Bombardier ak taay bi mu am. Ba pare yóbbu Bombardier ñaari yoon ardo. Bombardier, bu ngeen seetloo après combat bi, toog na ñaata jour mënul wax?
Bu 25 juillet de 2015.
Voilà, parce que Modou ko yóbbu ardo ñaata yoon?
Ñaari yoon, ñaari yoon ci de bàyyi bi.
Boo xoolee adversaire yi Modou bëreel yëpp par rapport ak poids Modou, surtout Modou Gris Bordeaux bu njëkk bi.
Waaw waaw.
Boobu dafa war a am taxaw seetlu. Xoolal Gris Bordeaux ni mu toll ak Modou ni mu toll. Modou bëri moom si blessure. Li ma lay wax nii lu am la. Modou da doon contact, dañ doon contact. Fële ca Lac Rose boobu yàgg na. Muy contact ak Baye Peul, si la jëlee blessure bi. Modou mën na la une semaine combat buy jóg, da nga koy may loxo mu jóg. Bu nooyee sax da ngay day yëg métit bi. Keroog Modou dañ ko perfusé.
Ah, avant combat bi.
Waaw, moo la moom tey moo lay wan ne Modou, bu demee ba am combat, dugal certificat médical, nga xamante ne kon Modou feebar na. Mais Modou muñ na lu ne te keroog certificat médical, comme ni ko Modou waxee. Bu ko gars yi bàyyiwut sagom rek, day profité loxo bi dem bëre ak moom.
Moo tax jub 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 rek a wóor, Ibulaay. Gis nga ni mu dugalee contre Ama. Képp ku ko dégg da nga naan Modou xame xam.
Kenn xamewu ko.
Xamewuñ ko tappaleeg yooyu. Alors tamit jub di jubal dafa baax.
Ma ne la man bàyyi naa ko fi di dem voyage. Mais condition yi mu ko bàyyee, sama rongoñ tuuti mu tuuru si.
Bar kañ la loolu, yàgg na wala?
Moo Gris Bordeaux bi laa la Combat boobu forcément dafa dugal certificat médical.
Ah, moo Gris Bordeaux déjà. Waaye mu lànk.
Blessure bi métti la ko bëri mu lànk. Man la jour boobu si biir oto bi lañ ko defee de perfusion.
Macha Allah.
Tey mu jaar si foofu yëpp.
Si biir oto bi bi ngeen di dem stade pour bëre.
Ci biir oto bi lañ ko defee de perfusion. Boo xoolee image yi, oto bi taxaw na lu yàgg, nekk moo nekk si biir oto bi. Boobu perfusion lañ ko defal.
Macha Allah.
Comprendre nga? Pour anesthésier kii bi quoi, comprendre nga? Léegi boo xoolee adversaire mu bëreel tey ba nekk roi des arènes ak ni mu toll nii nii nii. Waaw, moo tax foofu la Lamine di waxee quoi.
Foofu la Lamine di waxee.
Tey Balla Gaye, tey képp ku ñutu làmb war nga xam ne kii tôt ou tard day jël roi des arènes. Parce que taay bi mu am, gabarit bi mu am ak ni mu war a bëree pour jël ko.
Am na
Kooku da nga naan Voilà, da nga naan obligatoirement kii day jël roi des arènes.
Bëre bi am na doole bi.
Voilà, foofu la quoi. Vraiment ñi nga rafetlu wax bi bu baax, macha Allah, Lamine.